Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Rabbi asrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateurs yi Mafatihul Bichri, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, nuyu góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu nuyoo, ñuy ziyaare Sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar, xalifatul am li tarixatil muridiya, di ko ñaanal suñ boroom may ko gudd fan ak wér ba lim bëgg a liggéeyal maam ja Sëriñ Tuubaa mu ànd koog taalibe yi ak mboolem jullit yépp. Ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp. Ginnaaw bañ leen nuyoo ziyaar leen, ngeen ku ñu xool suñ jataay bi ngeen xam ni am na lan moo tax ñu def jataay bi. Jataay bi nag ñu ngi ko tuddee wàccaayu màggal. Wàccaayu màggal fii ci Buqaxatul Mubaarak, pàkk bu sell bi nga xam ne li sëriñ bi ni bépp fu fépp leer nekk rek fii la ak leeram bàyyi ko, foofu mooy Buqaxatul Mubaarak. Ñu toog fii jàkkaarloog jumaa sëriñ Tuubaa ji nga xam ne moo waxoon ni bitiw ja fay na mbaala jom waxoon mooy jumaa ji tey. Ndax dañ ne bi mu nekkee ci géej gi da daan samp ay bant di julli, su ko defee tubaab bi di ko sempi. Am na kuñ naan yëlli sëy da koo metti woon lool bu sëñ bi sampee ay bantam di julli, su tubaab bi ñëwee sempi ko metti ko lool. Nee nañ dox na ba jumaa ji egg mu ñëw fi, sëriñ bi joxe caabi ji mu xool ko daan ni ko di de nu mu def ak bant ya. Ba sëñ Musaa Ka mi ngi wax naan Jibrilu tegtal ko wadooru yaxsim, buur Yàlla tàmpeel ko jumaa yi boppam, ni ko danga tabax jumaa ju réy fa Njurbel, kenn du ko buddi, kenn du julli nërmal. Loolu mooy kon ba mu daan julli ñuy buddi bant yi ak di ko bëmax. Kon tey yaakaar naa fii lañ toog tey si jumaay Serigne Touba ji di leen présenté seen émission wàccaayu màggal, ànd ko waa seen télé Mafatihul Bichri. Kon tey yaakaar naa ñoo am ay gan yu am solo nag, gan yoo xam ne yaakaar naa télé bi miin na leen, duñ leen présenté da di présenté leen mënul ñàkk, waaye yaakaar naa télé bi moom seen télé la. Kii ci suñu ndeyjoor ñu koy wax soxna maam Ami Dem. Soxna maam Ami Dem yaakaar naa am na émission yu bari yoo xam mi ngi koy ànd ak waa daara Cheikh Mouhamad Dem di leen couvrir seen événement yi, ba ci ngontum maam jaar mi mujj def moo def conférencier ba moom mi nañ ko baax li fantu tam mi ngi ci def yu am solo ndax mooy tëyërub li fantu, kon moom kenn dootu ko présenté. Ki ci suñ càmmoñ di Sëriñ Moustapha Mbacke Diouf, moom tam kenn dootu ko présenté yaakaar naa ci Mafatihul Bichri, ndax am na ay émission yoo xam ne ànd nañ ko moom, am na ay intervention yu am solo yu mu def ci télé bi, kon moom tam kenn dootu ko présenté. Di ko leen wax lan ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, di leen dalal ak jàmm, télé bi seen télé la. Kon yaakaar naa ginnaaw buñ nuyoo ba pare présenté suñu invité yi, ñu jox leen ñoom tam ñu nuyoo. Kon yaakaar naa yem foofu ba desiwaat, bisimilah.
Saati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi diini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalin. Wa alaykum bi tahiyatil islam tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyibatan wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wa doxo bi lisaanikum atalallahu baqa Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke xalifatu hamati li taifatil muridina hatta yukammila ma xad nawaahu bi xidmati Cheikhil Xadim maxa kulli jamahatul muslimin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tey, bi gën a sell te gën a yiw ci nuyoo islam yi, mu di asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Tey jiital ci nuyoo bi soxna Anta Dem mi nga xamante ne nii moo ñu invité ci jotaay bu am solo bi, di ko wax soxna Anta asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di nuyu itam Serigne Moustapha Mbacke Diouf, di ko ziar bu wér a wér, di am contentement bu baax a baax ci bokk ak moom plateau bi, di ci am plaisir trop, ndax wax dëgg Yàlla moom itam macha allah ñu ngi koy nuyu di ko wax yaa oustaz asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di nuyu mbokk téléspectateurs yi Bichri TV yépp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ñu fas yéene def ak yéen émission fii ni ko soxna Anta waxee, di ko defee ci Boukhatoul Moubarak, nga xam ne fi la sëriñ bi waxee ni benn fepp suuf bu nekk ci pàkk bi wecci na kaamilub alxuraan. Yàlla may ñu ñun ñu dëkk Njaareem, rawatina ñu dëkk kër gu mag, rawatina ñu dëkk Boukhatoul Moubarak, di waajal màggal gu toll ni 18 safar ñu koy waajale fii ci Njaareem. Kon yaakaar naa ne ñun waajtaayu màggal kenn waruñu cee jiitu. Di ko defee nag ci jumaayam ji nga xamante ne nii li ci soxna Anta waxoon léegi rek doy na sëkk. Jumaay ji nga xam ne bir nañu ne fii ñu toog sëriñ bi teg na fi tànkam, bir nañu ne fi ñu toog sëriñ bi jotaayoo na fi woon ak mag ñi, bir nañu ni fii ñu toog fi la sëriñ bi musa tegee aw xeer. Kon yaakaar naa ne kon am nañ contentement bu baax a baax ci def émission bi, rawatina ñu di ko defee fii ñu koy defee, rawatina ñu jàkkaarloog suñu mbokk yu sell yu laab yi muy soxna Anta ak sëriñ Moustapha. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna maam Ami Dem, nuyoo bi am na solo, présentation bi am na solo. Ñuy sant bu baax, sant ñi suñ caméraman yi jàkkaarloo, suñu réalisateur yi jàkkaarlool, sëriñ Gora, sëñ Mor, ñu ngi ziare bu baax a baax sëñ Mor tam suñ gan, di ko dalal jàmm ci Jurbel, fii dëkk bi dëkkam la. Leen ziar baax. Ginnaaw soxna maay bu mu nuyu, jox sëriñ Moustapha Mbacke moom tam mu nuyoo présenté wu. Sëriñ Moustapha, bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أزكى صلوات الله وسلامه على رسول الرحمة والهدى سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأغننا يا ربنا بالخدمة للمسلمين أبدا ورحمة، والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki ñi seetaan ci seen télévision Mafatihul Bichri, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di ziara, di leen nuyu. Nuyoo bi maa ngi ci jiital saahib al fadila Cheikh Sidi al Muxtaar al xalifa al aam li taifa al muridiyya, ayadahu llah wa nasara wa atala baqa hayaati. Ko ñaanal mbooleem atba cheikh, mbooleem taalibe yi, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne waxtu wi ñu ngi bàyyi xel jataay yi ci waxtu wi nga xam ne ci la ñu delluwaat di sant le Serigne Touba boroomam ci liggéey bu rafet ak li nga xam ne moom la Yàlla teg ci ay loxoom te ñu bokk ko. May am mbégte bu baax ak kontante teew fii ci Albuqal Mubarak, waaye rawatina ci jumaay Serigne Touba ji nga xam ne moo ko rëddal boppam, defaral ko boppam, àggaleel ko boppam. Waaye di gën a amaat mbégte it ci toog ak suñu ay jigéen, suñu ay bokk taalibe, bokk jullit, ay wëllëre, di soxna Anta Dem mi nga xam ne moo ñu woote fii ci jataay bi ngir ñu weccante ci Serigne Touba radiyallahu anhu ak ay lenn ci ay œuvre am. Feggu ak suñu jigéen soxna maami moo daane léegi, moom it ñu koy sant bu baax, di nuyu caméraman yi ak réalisateur yi nga xam ne seen liggéey rafet na bu baax, Serigne Gora ak Serigne Mor ak Serigne Murtada, di ñaan Yàlla mu boole ñu defal ñu tawféex. Xam naa dañuy delluwaat kàddu gi incha allahu taala ba bañu jóge développé ci li nga xam ne moo ñu tax a jóg. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Moustapha, nuyoo bi am na solo torop. Kon yaakaar naa ginnaaw bu suñ invité yi présenté woo rek, ñu jublu ci li nga xam ne moo ñu tax a jóg tey, comme niñ leen ko présenté woon ca commence tàmbalikaay ba rek, ñu dugg ci waxtaan wi, ndax waajtaayu màggal lañ wax. Waa Njaareem nag bëgg cee wane seen jéem rek, li nga xam nab nabi ci rek, li nga xam lenn ci li nga xam ci sëriñ bi. Sëriñ bi moom niñ ko waxee géej la nee nañ, waaye ñun tam ñu jéem a bay suñ waar rek, comme liggéey sëriñ Tuubaa moom ci fànn bépp la. Léegi ginnaaw buñ sëñ Moustapha nuyoo ba noppi, ñu jublu ci soxna maam Ami Dem. Tey moom la ñu njëkk a laaj. Soxna maam yi, liñ koy laaj mooy kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba? Kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba? Ay waajuram, fu mu cosaanoo, fu mu jànge, waaw, ñu wax ñu daal kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Kon soxna maam bisimilah.
Jërëjëf soxna Anta, ñi ngi nuyu di ziyaare tam suñu caméraman yi ñu jàkkaarloo, Di feddalee kóllëre ak ñoom, di ñaan Yàlla rafetal taxawaay bi te yàggal leen fi, te lépp lu ñu yéene ci yoon wi Yàlla jàppale leen ci barke Cheikhul Khadim. Mu mel ni dangaa laaj laaj boo xamante ne nii laaj bu am solo la, waaye mu nekk itam laaj boo xamante ne nii laaj bu ñu lot te tontu la, ndax yaakaar naa ni kan mooy Serigne Touba moom kenn xamu ko. Yàlla boroomam bi ko bind rek ak moom jëmmi boppam ja ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo ko xam. Waaye nag xanaa ñu nab nabi rek comme ni ko ñëpp di defee rek, lépp loo xamante ne nii jub na ci rek ñu sante Yàlla, lu ci dëng itam ñu xam ne rek ki ñuy waxtaane la. Serigne Touba moo di Xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ko doon wax Seexi Ahmadou Bamba, moom Momar Anta Sali Mbàkke ma nga ñu denc deqale ak Soxna Jaara Buso ma ca Poroxaan. Mi ngi feeñ ci atum 1270 ci gàddaay ga, tolloog 1852 wala am na ñu ne 1853 ci gane àdduna ak Seydina Isa ci Mbàkke Bawol. Fi la feeñee jamono. Ba mu feeñee jamono rekk nag la tàmbalee woo woote wuute ak nit ñi ci lépp, teel a wattu Alxuraan lool, géeju ci xam-xam, ci xam-xamu diine yépp, maanu lool, sawar lool, amug yëg lool, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool, dëkkee jàng Alxuraan, dëkkee julli, dëkkee tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di taalif téere yi, di digle lu baax, di tere lu bon, di xettali mbindeef yi, di leen yar, di leen tarbiye, di tarbiye taalibe yi, di leen jëmale, di leen xamal Yàlla, te xam Yàlla lool, ragal ko itam nag, wéetal ko lool, bëgg ko it, dëddu àddina lool, bañ tubaab lool, woyof lool, woyofal alal lool tam, bëgg Alxuraan lool, mën a muñ lool, amu fit lool, gore lool itam, néewi nelaw, mësuta am, mësuta am lal sax. Lal ba mu mësoon a am da ci daan sëf téere yi ba mu fees dell, di ca sotti lot ko la ñuy miski wala libee, te naan yaa kitaabul karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi, yow téere bi Yàlla bii de yaay sama xarit. Yoon wu jëm ci Yàlla wu nekk it soobu na ca, jëfe na wirdu salzaliyu, jëfe na wirdu Tiijaan, jëfe na wirdu xaadir, jëfe na wirdu laayeen, ba Yàlla jox ko wirdu boppam mu di maaxoosi. Mu ni dalani Yàllaahu xalaa muhammadi waxaadani muhammadi li samadi, jox ko wirdu boppam wi ñuy wax maaxoosi bi waasitati maaxoosi minallaahi waasitatin alayhi salaatu wassalaam. Mu soog a bàyyi yooyee mu doon wirde. Te loolu lépp li mu si juble woon mooy bëgg lu baax, bëggal itam taalibe yi lu baax. Kon soxna Anta, yaakaar naa kan mooy Serigne Touba ni ma la ko waxee sànq rek, dañoo lot trop ci wax ci, waaye yaakaar naa ni loolu rek doy na ci tënk. Xëy na bu oustaz jëlee kàddu gi dana ci gën a leer wala dana ci gën a yokk yeneen ak yeneen, ndax dañoo lott lool nag ci wax kan mooy Cheikhul Khadim.
Jërëjëf soxna maami, soxna maam Ami Dem, macha allah, wax dëgg Yàlla ni ko waxee rek gàtt na waaye am na solo. Wan nga wax nga ñu kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba ci yëpp fànn yëpp, loolu moom amuñu lenn luñ cay tegaat, ñoo ko bokk déggandoo. Ba wax nga werdi wi, werdu maaxuus bi ñu ko jox bi naa dalani Yàlla ala Muhammadin waxaadani Muhammadu li samadi. Moo waxaat ni waa léegi bu ñu bëggee xam comme soxna maa wax na werdu maaxuus, ñun ñu dolli ci tuuti rek. Bu ñu doon laaj tey kañ la jot werdi wi, werdi wi ñu ngi ko jot 1321 ca gànnaar. Ca gànnaar la ko jot 1321. Ñu ni ca kàddu gu ñuy wax Sarsaara, ca Sarsaara lañ ko mu ni yonent bi moo ko jox jaxran te dikkewu ko gént. Kon wirdu wi mi ngi ko jot jaxran waaye dikkewu gént. Bal yax satan laa mën a man te la jotee wirdu wi, bal yax satan laa mën a man mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko koo jox jaxran, géntu ko, yéeneeru ko. Bal yax satan laa mën a man 1321 la ca fi ñu kàddu ga, kàddu gu ñuy wax ca gànnaar fi ñuy wax Sarsaara. Kon loolu lañ ci doon yokk muy ban année bi mu jot wérdu wi ak nan la ko jotee, ndax maam yi noonu la ko waxee. Kon yaakaar naa soxna maam yi indil nañu kan mooy sëriñ bi. Xanaa kon lu ñuy dikkante waxtu bi rek ñu xaat Oustaz Moustapha Mbacké moo indil ñu nag sëriñ bi nan la wootee woote bi, maanaam sëriñ bi Kañ la ko, lan moo waral sëriñ bi mu dem ci géej gi, demuk sëriñ bi ci géej gi lan moo ko waral, maa sababu xaybati. Kon Sëriñ Moustapha, yaakaar naa foofu la ñuy toxale suñu laaj ko lan moo sabab tukki bi, ndax comme waajtaayu màggal lañ wax te tukki bi moo ko waral ba ñibbisi, kon li sabab tukki bi Oustaz Moustapha.
Jërëjëf soxna Anta, jërëjëf soxna Maami, sukran lakuma, am na solo. Xam naa soxna Anta posé na question bu pertinente, am solo lool, waaye xam naa dama koy delloowaat soxna Maami incha allah. Bu ko defee ci biir question tontu loolu dana am solo lool ci mu ñëwaat ci biir ngir développer loolu nga xam ne dana ko junj incha allah. Ci ngir dolli li nga xam ne soxna Maami wax na ko, Serigne Touba neex na xam, ndax dañu wax ne nit Yàlla yi buur bi subhaanahu wa taala xam leen yombut, lakinama maarifatul wali asabu min maarifatil Ali. Ndax Serigne Touba ba ne ca Masaalikul Jinaan nee na xam nitug Yàlla moo gën a jafe xam Yàlla, ndax ñoom seeni mbir day dëxëñu te suñu borom moom léppam fës na, leer na. Kon mel na ni mu ko waxee, xam Serigne Touba dana jafe, waaye rek indi ci ay jàngat yu ndaw rek di dolli ci li mu wax ci ne Serigne Touba radiyallahu anhu jaamu Yàlla la woon, nekkoon xadimu Rasulullah. Loolu yaakaar naa dana feeñ ci biir waxtaan wi. Xadimu rasul googu nag sàkkulu ko boppam, moom moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo sàkku man Serigne Touba ma liggéeyal ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo sàkku ci Yàlla pour Serigne Touba yi liggéeyal ko. Loolu moom la Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu wax. Benn bi ci topp mooy muy jaamu Yàlla bu nangu ak njaamam, liggéeyloo liggéeyal Yàlla ba Yàlla gërëm ko, bokk ci radiyallahu anhum wa radu anhu. Laat bi muy feeñ jamono li mu fi fekkoon ay jafe-jafe la fekkoon, jamonoy buur ya, jamonoy naxaate, jamonoy ceddo, fi ne ku nekku doon jarbaatu buur wala dagu buur rek wala nga jege buur rek, yow da ngay jàpp ne doo dara. Loolu moo nekkoon personnalité, loolu lañ fi fekkoon. Kon Serigne Touba bi mu ñëwee moo fi dindi loolu, moo fi dindi affaire ceddo, affaire naxaate, buur la, jege naa buur, dag la, ñu jël ko muy aj jëm kenn xamut. Bi Serigne Touba ñëwee ci la teggi loolu. Kon Serigne Touba mooy ki fi dindi ak njaam. Wax na sax ne jamono jooju gaa ñi amuñu, dañu amoon complexe ci tubaab bi. Kilifa diine yi fi nekkoon ñu ngi doon jaamu Yàlla di góorgóorlu, waaye mag ñëpp dañoo amoon complexe ci tubaab bi. Ku gisoon ak tubaab, Serigne Touba nee na da ngay dem ci sab néeg tëju, mel ni malaakam Yàlla nga gis, da ngay daw. Xam nga kooku mën na régler jamono, kooku mën na résoudre problème yi am ci société bi booba, mënu ko saafara. Loolu moo tax moom Serigne Touba moo ko bindal boppam, daal di wax ne fa minhum man in raa nasarani yaxsibuhu min malaika rahmani. Am na ñoo xam ne ku ci gisoon tubaab bi da ngay jàpp ne malaakam Yàlla nga gis. Serigne Touba ne bi mu ñëwee ñeme tubaab bi lool. Lu tax? Parce que daa ragalu lu dul Yàlla. Moo tax suñu Maam Musaa Ka naan al islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ni làmbaay, kenn amatul xasd li wajhi laay, kaan ak foori faf di jaami laay. Kon ñoo ñëpp kenn ku nekk amuloon benn sago sa diggante ak tubaab bi, ba moo tax réalisé l'islam. Kon bu fekkoon ne doomu aadama la, jooy na, jëli bagaasam, jël am mbàjjam ne day génn réew mi. Serigne Touba ko dalal ne ko toogal. Serigne Touba moo ko dalal ne ko toogal. Moo wax lu am solo, wax na ne xamal nañu ne Serigne Touba jël na wirdul xaadiriya, jël na wirdu zaziliya, jël na wirdu tijaaniya. Loolu it Serigne Touba li mu fiy jàngale ba tey mooy moom mooy kan, personnalité bu am solo, waaye ak yaatal. Xam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko ne ko dañ koo wàcce mu nekk rahmatan lil alamin, yërmande mbur ku Yàlla bind mu daj ñëpp yërmande moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon Serigne Touba dama koy faral di wax, bu ñu jëlee Serigne Touba ñun murit moomu ko ñun dong, boolewuñ ci kenn, kon Serigne Touba bu boobaa day tuuti. Koo xam da nga ne yaa fi wutu Yonent bi, te Yonent bi nekkoon rahmatan lil alamin, kon yow boo ñëwee rahmatan lil alamin nga mën a nekk. Moo tax bi mu ñëwee affaire tarixa ni problème bu ñëwee ci la ko réglé. Ci leen waxoon ne amut murit, amut tijaan, amut xaadir, bépp wirdo waay jàpp mu Cheikh Abdou Khadir Jilani, Cheikh Ahmadou Tidiane, Zazali, Sëñ Tuubaa nee na man reconnaître naa ko, jàppe leen ko ab tarixa.
Dala waxaat ne man sax kilifa yi ma fekk ñoom ñëpp def naa leen ay sëriñ. Masaiqi sayidna al Jilaani wa Zazali maahu Tijaani, sëriñ si ma fekk ñëpp def naa leen ay sëriñ, te teewul Yàlla gis nga li ko Yàlla jox. Kon mooy ki ñëwoon wuutu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, liñ fi bàyyi woon mu yaatal ko ba ñëpp mën a wuyu si. Ndax même affaire ngir yi bi mu ñëwee, ñi naan ngir Maalik, ñi naan Shaafi'i, mu ne leen ngir yëpp a baax. Bu defee ibaadu ba, qaadir ba, tijaan ba, ñëpp dañuy yëg seen bopp ci Serigne Touba. Mu leen aimati fil fiqhi maliki al ali wa shafii wal hanafi wal hanbali. Kon kooku ci tënk rek mooy Serigne Touba radiyallahu anhu, ni ko soxna maam ami waxee. Ñu koy sant bu baax, tabarakallah.
Macha allah Sëriñ Moustapha, delloo si waat nga ñu baax, macha allah, leeral nga li soxna maa ami bu baax. Li nga wax tam am na solo trop. Leen nga wax sëñ bi ma ngi koy wax ca Masaalik naan moo tax mu jóge ci zelzel yu xaadir yi tijaan bu mu ci doon rek baax na, ndax da cee jaar xam na yépp. Kon boobu tam suñ sëriñ xalifa bi sëriñ Sidi Maxtaar tam ñëwaat liggéey ci liggéey bu am solo bu rafet de. Gis nga ba mu toogee lim njëkk a wax dafay tere tijaan, murit, xaadir rek laa yéen, daa boole ñépp ñu doon benn. Moom tam kon mi ngay bay wàllam ca toolu maamam ba, di ko ñaanal mu yàgg suñ kanam. Moom tam yaa ngi wax ni sëriñ bi moo fi indi tey. Gis nga bu ñu demee ba tubaab yi toog di jàng xasida wala ñuy wax ci Sëriñ Touba, kon ñu xam ne loolu liggéeyu Sëriñ Touba démb la woon. Ndax nee nga bu njëkk dañu gisaan tubaab dañuy tëju, te tey tubaab yooyu ñu daan daw tey ñoo ñëw tey di jàng xasida, di takk seeni ndigg ca màggal ga di sikkar. Kon daal Sëriñ Touba daal moom dañ naa jërëjëfe Sëriñ Touba daal, ñu sant ko bir. Kon yaakaar naa laaj bi ma laajoon Sëriñ Moustapha dañ koy delloo soxna maam Ami, ndax Sëriñ Moustapha lim ñu développé moom mënu ci woon a ñàkk. Leeral gim ñu leeralaat am na solo torop. Kon soxna maam yi lañuy delloowaat laaj bi, ñu laaj ko lan moo sabab sëriñ bi dem ci géej gi, ndax tukkib géejam bi kat yaakaar naa moo waral lii lépp. Lan moo ko sabab nag? Kullu amrin fa lahu sababun, mbir moo gis dañ ne am na sabab. Léegi lan moo waraloon sëriñ bi dem ci géej gi? Kon soxna maam yi bisimilah.
Jërëjëf soxna Anta, jërëjëf yaa oustaz, kàddu yi rafet na, am na solo, leeral yi am na solo lool. Mu mel ni ki niñ ko waxee rek, sëriñ bi moom dañuy jéem rek, waaye daanaka mënuñoo wax ci moom. Mel ni soxna Anta dafa laajaat beneen laaj itam bu am solo, muy lu ko jotale woon ak tubaab yi. Sëriñ Tuubaa li ko jotale woon tubaab yi mooy melokaan wi ñu wax rek, noonu ko Yàlla defoon rek, ci ragal Yàlla gaag, wéetal Yàlla gaag, dëddu àddina gaag, bari xam-xam baag, loolu rek moo taxoon tubaab yi amoon lu ñu doon dute ci moom. Melokaan woowee nag nekkoon ci sëriñ bi dafa taxoon àdduna wut si ko, ñi bëgg àdduna ñëpp ñëw wut si ko, mbooloo, alal ak bayre wuti ko, ndax amoon na fa ba mu doy. Ñi bëgg Yàlla itam wut si ko, muy imaan ak islaam ak ihsaan, ñoom itam wuti ko, ndax loolu rek nag moo ko taxoon a jóg. Moom ci atum 1889 fekk na àdduna topp ko ba yëngu murid yi fees dell ci Kajoor ak Bawol ak Njàmbur. Sëriñ bi daal di sanc dëkk bu ñuy wax Touba ci atum 1888. Ci atum 1888 mu sanc Touba ak dëkk yu bari yu ko wër. Am na ci yu ko jiitu niki Daaru Salaam, am na ci yu ko mujj it niki Daaru Alimul Xabir ak Daaru Mannaan ak Daaru Xuddoos ak Daaru Minnan ak daaru yi ci des. Ndaka ko def rek tubaab yi daal di tàmbalee ñaaw njortu ci murid yi, tàmbali di ñaaw njortu ci murid yi, ci taalibe yi murid yi, ak di tuumaal sëriñ bi ci naan daa bëgg a sos nguur ci réew mi ci turu lislaam. Fekk na sëriñ bi ni ma leen ko waxee woon rek, yooyu taxu ko woon a jóg, xalaatul woon sax ci yooyu, soxlawul sax mbooloo mu bari di dajaloo fi moom saa su ne, ndax amul jotam. Li mu toggoo woon ci jaamu Yàlla ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak wommat nit ñi jëmaleen ci lislaam mayu ko woon féexug loolu. Ci atum 1895 ci weeru mars la borom Touba dem Jolof, sanc fa dëkk bu ñuy wax Mbàkke Baari, ngir li mu bëgg ci wéetaay ak jaamu Yàlla ak tarbiya taalibe yi ak xamal leen Yàlla lu mu yaakaaroon foofu la. Waaye mu far mel ni lu mu doon daw foofu la ëppee. Booloo mi dëkke dëlëf dëlëf guddi ak bëccëg, ca jaxase yi ak tuuma yi ak ruuxale yi daal di tàmbali. Ci bisub juróomi fan ci weeru Septembre 1895 tubaab yi defi pexe ba jële fi sëriñ bi, yóbbu ko ci géej gi. Demuk sëriñ bi nag ci géej gi dani ci la waxee yasarani ilaa bilaa dinaa iya waxaadani mux ji la samhi saariya. Dani Yàlla yóbbu na ma ca réew yu sori ya, defal ma lu kenn mësuta dégg. Mu ne Yàlla yóbbu na ma ca réew yu sori ya, defal na ma lu kenn mësuta dégg. Axtaan Yàllaahu fii ruuxi wa fi badani maa laa yuraali siwa saati bilaa tuxami. Dani Yàlla may na ma ci sama ruu ak sama yaram lu keneen dul am. Anaan Yàllaahu bilaa bil muxtaari sayidina sirran kafa kulla kafaani wana maame. Dani Yàlla defal na ma ci daraje yonent bi mbóot mu ma fegal bépp yéefar ak rambaaje. Taabat bi safwin xayaati nafsu lii wa mahi sirru yu dammirun saa xasdin minal axtaali. Bi mu xëyee Mbàkke Baari, mi ngi fi xëyee 18 ci weeru diggiw gàmmu, tombeeg 1313 xaama jay sasin, tolloog 10 août 1895. Ñaar jaar Jéewal, jaar Kokki, jaar Louga, dem Ndar, fekk fa gouverneur général Merlin ak commandant bum Ndar Leclerc. Ñooñu la sëriñ bi dajaloon. Booba it fekkoon na ni ko Sëriñ Moustapha Mbacke waxee sànq rek, l'islam di jooy. Ci la waxee Sëriñ Moussa Kanam l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel ni làmbaay. Ndax booba nee na sëriñ si ak buur yi ak dag yi ñëpp ñi ngi jaxasoo, xàmmeetoo ab sëriñ, xàmmeetoo ab jaam, xàmmeetoo ab buur. Booba ñëpp ñi ngi jaxasoo, di ñii di tux, ñii di fóon, ñële di nee na ñële di doxaani fee yoon. L'islam jaxasoo jaxasoo goo xamante ni jaxasoo bu yéeme la. Ba l'islam dem ba ni ko sëñ Moustapha waxee sànq, bu doon nit dafa jooy ndax wéetaay, mujj gi mu ne day gàddaay léegi génn. Maanaam nit koo xam ne dafa nekk ci këram ba yàgg mënatu fee nekk, mu jëli bagaasam ne day gàddaay génn. Ci la Sëriñ Musaa Ka naan l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel ni làmbaay. Seex Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ni Yàlla maay safiihu kulli jiili, maay Xaadimu rasuuli fii soodaani, maay ramu xarnu bi xanil niiraani, maay Xaadimu rasuuli fii soodaani, maay ramu xarnu bi xanil niiraani. Buur Yàlla daal di seqi jox yeneen ba mu seqi gaa yi daal di jiital Bamba. Lisaanu Ali daal di waxanteeg Bamba ci saaru Yuusufa mu teeñu yan ba yan bañ yenoon xutbu ya ak labdaal ya te xattanuñ ko moo ko fab raw gaaya. Mu ni dëngañ di wéy te tawatul balaaye, sóoratu laxwaan yi la am ci wilaay. Mu ni sëriñ si naaxis lañu bàmbaay kaamil, bari yépp soq lañu bàmbaay kaabal. Kon mu mel ni ki xëy na Sëriñ Moustapha bu jëlaatee dina ci indiwaat yeneen leeral ak yeneen leeral. Waaye tubaab yi daal ni sëñ bi meloon moo leen metti woon, ak ni murid yi doon yokkoo saa bu ñu xëyee di yokk benn par benn, loolu moo leen naqari woon ba taxoon ñu defi pexe ba génne ko fi yóbbu ko ci géej gi. Kon soxna Anta, ñu delloo la kàddu gi ba ci kanam incha allah.
Jërëjëf soxna maam Ami Dem, macha allah, wax dëgg Yàlla macha allah, liñ fi jot a dégg duñ ñu doy na, waaye daanaka ni ko soxna maam ak sëñ Moustapha di leerale moom am na solo trop, macha allah, dëgg Yàlla. Kon ñu kii tuuti li soxna maam yi wax rek, mu mel ni dafa mel ni sëñ bi daa am fu ñu ko jëlee yóbbu ko ci barab. Léegi bañ ko fa yóbboo, sëriñ bi la tubaab ya doon bañ ci moom mu gën a yokk, ndax sëriñ bi fu mu nekk taalibe yi fekk ko fa, niti buur yi, niti àddina yi, ñëpp di ko fa fekk. Moom mu wax ni dañ koo jaxase woon ak sëriñ bi, ndax booba sëriñ bi arrangé wu leen, ndax dañoo waxoon ni sëñ bi dafa bëgg a am ber diiney boppam, islaam boppam, te kooku bàyyi dina ëpp ay loxo. Moo waral ñu jaarale ko fi ñu ko jaarale fépp. Dégg nga ni ko soxna maami waxee, te sëñ Moussa Ka wax ko ca Jasaawu Sàkkoor, mu ni Bamba yan, mu ni yan bañ yenoon xutba ya ak labdaal ya te xattanuñ ko moo ko fab raw gaaya. Mu ni dëngëñ di wéy te tawatul balaaya, sóoratul laxwaani la xam ci laaya. Mu mel ni foofa bu ngeen xoolee bureau ba ca Ndar lu nekk xew na fa, façon kilifa gu nekk ma nga fa woon. Gis nañ daanaka kilifa gu ne la tubaab ba def nga la tubaab ba def loo def nga ko, lam la wax loo wax nga ko, waaye nekkul woon ni sax luñ bëgg la, waaye booba fit moo amul woon fit bi Sëriñ Tuubaa am tey ba taxawal lis, ndax moo ni maay Xaadimu rasuuli, ndax dani maay rammu ahlul barri, moo tax damay rammu ji ahlul bahri. Kon loolu yaakaar naa ginnaaw bu ñu commentaire ci li soxna maami wax tuuti, ñu wax Sëriñ Moustapha bu amee lu muy doole ci soxna maami, xam naa dañ koy booleeg suñu laaj rek ndax njëkkanteeg waxtu wi, moo leeral ñu tuuti ci yoonu géej gi.
Ndax yaakaar naa li benn Ndar suñ mënee leeral tuuti ca bureau ba ca Ndar dafa xewoon, ndax yaakaar naa bañ ko jëlee Ndar lañ ko yóbbu. Am na lu xew Ndar, jóge na fa Louga, dem na Louga, dem na Ndakaaru. Yooyu yëpp buñ ci mënee am tuuti rek, sëñ Moustapha.
Jërëjëf soxna Anta, jërëjëf soxna Maami, am na solo. Waaw, Serigne Touba radiyallahu anhu tudd na sababu si nga xam ne li waral tukki bi wara boog li waral exil gi ba ñu yóbbu ko. Xam naa du fi xaj, am na ay étape ba demee ci gëstukat yi def nañ ko ci ñetti étape, parce que am na jamono sëñ bi amee pas-pasu liggéeyal sëriñ bi wa admaraha, mu nga xam ne da koo nëbb am yéene bi kese, ak jamono ji mu ko feeñalee ak jamono ji ko tubaab bi yónni yóbboo. Maam am wax ci benn, kon xam naa ci beneen jotaay incha allah du ñàkk daañu gën a leeral ñetti étape yooyu. Waaye bala ñuy ñëw ci tontu boobu ngir jëkkate ak waxtu wi, dañu gis ne Serigne Touba radiyallahu taala anhu ku bàyyi woon xel lislaam la, ku bàyyi woon xel diine. Bi Yàlla dogalee mu Maam Mor Anta Sali jóge fi nelew, ci la waxoon wax ju am solo ja, muy xamal leen ne leen daara ji macha allah njàngale mi am na solo, waaye nag dañ ma liggéeyloo beneen liggéey. Ñenn ñi daal di daw nekk ñun kat suñu baay du ñu indi ci daara ji ngir jàng, ñu ñuy def loo leneen dañu tarbiya. Mooy ba mu leen wax ala man sahibana li taallum, ba ca wax ci fam yem, ku ñëwoon ngir jàng boobaa mën naa dem, ku ñëwoon nag ngir nga xam ne ngaa ñëw ngir ànd ak ñun nag ci li ci mën a ànd ak ñun wéyale ci programme bi bu bees ma jël, mën ngaa continuer nga ànd ak man ci loolu. Jafe-jafe tàmbali feeñ, mu am jafe-jafe yu bari. Ci la Seexul Xadim radiallahu taala anhu nag am xalaatu tëral li ko yonent bi wax, ndax daf leen wax ne leen shafahani rasulullahi rabbi ashabaka bil himmati wala turabbihim bi dars faqat. Yonent bi nee na ma léegi bul yemale sa taalibe ci jàngal leen kese, léegi faw nga leen di àggale leen yéege ñu dem ci Yàlla bor bi subhanahu wa taala. Ci la defan ci la Serigne Adama Gueye daal di ñëw ne man jébbalu naa ngir àgg ci Yàlla moom a gën a lu am. Serigne Darou Assane Ndiaye ak Serigne Abdourahmane Ndaam Abdourahmane Lo, booba Mbaakol la ko fekk, waaye Mbaakol la jóge ci bés bi bi mu ñëwee dal di jaayante ak Serigne Massamba Diop Sam. Ñeent ñooñu bokk nañ ci nga xam ne ñoo njëkk a ñëw jaayante ak Serigne bi ngir ci loolu nga xam ne moom la Serigne bi wax. Ci leen waxoon wax ju doy waar ja muy fa man arada amarani rabbi bi an usarriha bi annani maladun wa himan wa mafsawun fa man arada al xayra fi kiltay daarini falyalus biha. Yàlla digal na ma léegi ne naa woote lu bari dama koo nëbboon ginnaaw fi Maam Mor Anta Sali jógee, mooy nag ginnaaw bi jamono yi mu fi nekk, bi mu fi jógee nag ba mu am ci daara ji at ak genn wàll, ci la Yàlla nee na nag naa feeñal yëf yi bu ma amati lu may nëbb, ma amati lu may nëbb ko léegi naa wax yëf yi, wax ak nit ñi. Bi ko suñu borom waxee loolu, ci la wax waxam jooju, dal ne leen lu waaye di wutati àddina ak alaaxira sax suñu borom nee na mu ngi samay loxo. Dal ne leen xafistu ma zina ani dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri. Dal di wax taalibe yi ne sax ngir parce que booy woo def benn daawa bi faw nga am benn méthode de communication pour nga mën a wax ak nit ñi. Muy wax xamal leen ne mu xamal leen boppam moom Serigne Touba ngir ñu mën a jariñ ci moom, parce que loolu dafa am solo. Boo nekkee ak say emprunté, nekk sa ak say dongo, da nga naa wax xamal sa bopp, présenté leen sa bopp ngir ñu mën a xam yow yaay kan. Serigne Touba présenté leen boppam ne fi mu nii jamono jii may tollu tey, maanaam Yàlla xamal na ma loo xamante ni binduñ ko ci kàggu, binduñ ko fenn, maanaam daal la Yàlla nëbb ci àlluwaam ya, loolu man Yàlla xamal na ma ko, Yàlla xamal loo xamante ni kenn mënu koo liir di ko gis. Kon njàng ma yeewu ko dal nag falaa takun an xidmati bi fatirin. Kon yow kii war a jokk wala yow kii nekkoon ci daay wala yow kii ñëw ëllëg di sama taalibe, bul tayal mukk ci liggéeyal ma, ndax ku ma liggéeyal da nga jëriñ. Loolu mu ngi présenté boppam. Bi mu demee ni ko soxna si waxee ba 1888 mu sos Touba, 86 mu sos Daaru, 86 mu sos Daaru Salaam, 88 mu sos Touba. Fu mu dem nag bu mbooloo ma ñëwee moom Serigne Touba day isolé wu, ndax li ñuy wax allonge la dafa am solo ci koo xam ne daa bëgg a àgg ci Yàlla, bëgg a àggale ni ci la tàmbali di beru. Fu mbooloo mi jëm rek noonu ko mbooloo mi dërëf dërëf topp ko, muy gën di beru di gën di dem. Ba looloo taxoon mu dem ca Jolof, ca Mbàkke Baari jooju la. Foofee la nag ci lañ gis ne gars yi di ruuxale nag, parce que kenn ku ne xam na li fi jaaroon, royaume yi jaar nañ fi, colonialiste yi ñëw, yooyu yëpp te gis nañ ñi nga xam ne résistance yi Ñu gis ne kon moom Serigne Touba mi radiyallahu anhu am na fu mu bokk, waaye taxul ñu gëm lool. Ñu ne kat daa bëgg a jihaad comme Cheikh Omar Foutiyou Tall, daa bëgg a jihaad comme Maba Diakhou Ba, daa bëgg a jihaad comme kilifa yooyu fi jaaroon. Ñu ne kon ñu ni mu ko waxee, commandant Leclerc ak le Merlin, gouverneur bu général bi fi nekkoon, ñoom ñoo ñëpp ñoo def seeni pexe dal ni Sëñ Tuubaa day woote ak nguur ci biir l'islam. Kon nag dañoo bëgg a folli.
Macha allah, jërëjëf sëñ Moustapha. Kon leeral bi mu leeral am na solo trop, wax dëgg Yàlla, macha allah, wax na yu bari. Sëriñ Touba moom la mu waxoon ni maay Xaadim Rasool, bu waxee mën nañ koo nangu. Mbokk yi, xam naa rek ñu wéy liggéey bi rek comme ni Sëriñ Moustapha waxee ci sababu tukki bi, ci lañ ko doon laaj soxna maam yi. Biñ ko laajee ba noppi am na lum ñu leeral. Sëñ Moustapha tam indil nañu leeral yu gën a am solo. Wax na le sabab tukki bi comme ni mu ko waxee, sëñ bi da doon def fu mu nekk rek mbooloo ma topp ko fa, mu tuxu dem faneen ndax mu gën a mën a liggéeyal Yàlla. Tubaab bi daanaka nag loolu la gisoon ba tax mu pexeel ko ak ñi ko doon jaxasee moom, ñi xam ñoo du doon dox digg sëriñ bi ak tubaab bi, di dem naa ko sëriñ bi def na li def na laa, ba tubaab bi ni sëñ bi dafay bëgg a sas islaam yi boppam. Ci la ko tubaab bi jëlee yóbbu ko Ndar, comme ni ko soxna maam waxee, ak gouverneur Louga ba, ci lañ ko jaare Dakar. Fekk yaakaar nañ ne nag waxtu wi tam moo xocc lool ba duñ mën a jàllale lépp, waaye dañuy jox dig daje ba beneen émission. Kon yaakaar naa ñu jox soxna maam yi dem mu tàggoo.
Jërëjëf soxna Anta, jërëjëf yaa oustaz, kàddu yu rafet na, am na solo trop. Kontaan nañ bu baax a baax tam ci émission bi, kontaan bu baax a baax tam ci invité gi ñu invité ci lu mel nii, ndax yaakaar naa ne moom lii lu baax la rek. Mu mel ni Serigne Moustapha wax na ay leeral yu bari bari, rawatina bi fi Mamour Anta Sali jógee, sëriñ bi di doon wane boppam, doon maanaam mel ni ku doon exposé boppam, di wax moom mooy kan. Wax itam la mu waxoon noonu ni ku fi jàng indi mën ngaa toog, mën ngaa dem, waaye ku fi tarbiya indi mën ngaa toog. Ba ñenn ñi yokkatoon dem, ndax booba nee nañ dañoo laxasoon pour jàng si. Am ci ñoo xamante ne xëy na amoon nañ bachira bi nga xamante ni amoon nañ lu leen Yàlla defaloon ci li nga xamante ni moo nekk ci sëñ bi, ba tax ñu ñooñe jaayante ba ci moom, ba muy ñeent ñooñu mu njëkk li nga xam ne bokk nañ ci njëkk a jaayante ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mu mel ni nag xajut ci émission bi, ndax sëñ bi nekk na koo xamante ne ni buñ fekkonte ni dañ cee yendoo def émission ba ngoon jot itam mënuñoo am asakay dara ci moom. Kon yaakaar naa ni dañuy def ab tënk rek, su beneen yoonee ñu eggalewaat yeneen, comme que tey mooy première partie bi, su ëllëgee dinañ mën a eggalewaat yeneen partie yi ci des, indiwaat yeneen ak yeneen, di indi Ndar ak Dakar ak yoonu géej géej lim ci dajak loolu lépp dinañ ko indi incha allah rabbul alamin. Kon xam naa ne dañuy taxawandi foofu rek, di kontaan tam bu baax a baax ci fii nii ñu defee émission bi. Maanaam ñun waa Njaareem dañoo am sens bu rëy, dañoo am sens bu rëy, ndax fii ñu toog nii sëñ Tuubaa am na fi 15 at ak i weer. Fii ñu toog nii, pàkk bi ñu toog nii, sëñ bi moo rëddal jumaa ji boppam, ba pare moo tegal xeer wi boppam. Yaakaar naa du jomb dinañ dugg si biir gi wane poto bi nga xamante ni ci la sëñ bi tege woon xeer wi. Julli na fi itam ay julli ay waxtu it, am nañu wax ni mosu fee julli julli farata, mais julli na fi ay waxtu it. Jàkk ji mu daan jullee mi ngi nii itam ci suñ ginnaaw, jàppukaayam baa ngi nii ci biir jumaa ji. Xay gii nii am na néeg bu fi nekk bu tudd bayti, fi la wàccee ab liggéey. Wax nañu ni bis booba woote na fii nii ab jotaay boo xam ne jotaay bu ama am solo la, muy bis bi muy mujj a dugg ci néeg bii nii ñooy wax bayti, nekk ci suñ ginnaaw. Woote na jotaay boo xam ne ca lañ waxee ni ca la woowee ñaari Abdou Samad yi. Maanaam lii li ci jublu mooy bëgg a leeral dara ci pàkk bi nii ñu toog, pàkk bu laab bu sell bi nii ñu toog. Wax nañu ni fi la woowee woon ñaari Abdou Samad yi. Sëñ Abdou Samad bi benn bi sëñ Abdou Samad Silla la, këram mi ngi nii ñu jàkkaarloo, bi mu wàccee yàggut, ak beneen sëñ Abdou Samad boo xam ne bu ma juumul yaakaar naa Mbàkke la sant, xëy na ma juumee oustaz dina ma rectifier. Bi ñaari Abdou Samad yi ñëwee, bi ñëwee ci kanam dañu leen delluwaat leen ba ci ginnaaw, ñaari Abdou Samad yi delluwaat ba ci ginnaaw, mu ni ñaari Abdou Samad yi ak xay jii de wax nañ ma ni ma maa ngi bëgg a yàgg si àdduna. Daane ndax ñaari Abdou Samad yi de maa yar seeni waajur ba tey jii ñoom ñu am leen, xay gi maa ko doon roose ci sama satala gi ba tey mu màgg tiim ma mën a toog ci kër gi. Daane te xay gii de ci laa njëkk a ñemee meññetum àjjana. Am nañu wax ni sëñ Moussa, sëñ Mbay Sarr keroog dafa jox xaaj yuuxu xotti yére bi mu soloon la mu se ko xay gi. Sëñ bi daal di ni ko Mbay Sarr looy def nii, magum jëmm nu muy simmeekoo nii? Mu daal di ko ni meññetum àjjana fu ma ko gis dinaa ko woddu ndax ma mën a ñam ca meññeen ma. Sëñ Moussa, sëñ bi ni ko wax nga dëgg de, waaye de góor mag mi ngi nii jóge ci këram gee ñuy wax ndunka, ndax wax nañu ni sëñ bi bi muy dàq saytaane ba egsi fii ci ndunka mi ngi nii ci suñu ginnaaw, saytaane da koo réer foofu.
Gisatu ko, lim nekk ci liggéey bi yépp seytaane da ko réer. Mu ne ma nga jóge ci këram gee di ñuy wax ndunka, ñëw ci sama kër gii nii, yore lu bon ni dina ko xëpp ci sama kër gi. Sëriñ bi ni ko soo ko xëppee ci sama kër gi dinaa la xàpp sama xepp lii. Nee na seytaane daa di may ree. Nee na bi ma reewee ma ne ko looy, ma ne ko lan ngay ree? Mu ne damaa xam ne li ñuy wax dem yaa ngi koy bëgg a def, te soo ko defee man jéem naa ci yow ba sonn mënuma, ma jéem ci sa sëriñ, ci sa Seex si ba sonn mënuma, jéem naa ci sa doom yi ba sonn mënuma, waaye say sët duñ ma të. Sëriñ bi daal di koy laaj ni ko lan moo tax nga ni samay sët duñ ma të? Mu ne ko dafa am loo xam ne soo fi bàyyee ko murid yi danañ la si fàttaliku ak bu ëllëgee, muy sa xasida yi. Xasida yooyu noonu nag ci laa leen di jaar. Dama leen dañuy def am ndaje di fa jàng sa xasida yi, boole kookum fo ba bës set, buñ deewee tàbbi sawar. Te yaakaar naa ne loolu mooy li am léegi ba ci màggal gi nit ñu jub si rek. Bari na ñoo xamante ne nii ñu ngi koy dañ koo boole ak fo moo xamante ne nii fo mu metti la, ba tuyaab dañ ci bëggoon sax duñ ko ci am. Mu mel ni loolu la seytaane waxoon sëñ bi ni ko sañu mujj ñi de dinaa leen fi jëlee, ndax dinaa mën ci ñoom dara, ndax su boobaa noonu laa leen di def. Sëriñ bi daal di ni ba may dem ci géej gi de tënkoon naa ko, waaye fi ne nii tinkeeku na, mi ngi liggéey, maa ngi liggéey. Kon nag góorgóorlu leen baax. Daal di dugg ci néeg bii nii ñuy wax bayti. Ba mu duggee génnaatul ba ni ko fi sëñ Modou Moustapha fekkee ba yóbbu ko Touba. Yaakaar naa comme ni ñu ko waxee sànq, lépp xajut ci émission bi, waaye dañ
Wa rahmatullah ala wa barakaatu. Macha allah, soxna maa bi dem am na solo, tegu na ci xam-xam, macha allah, macha allah. Mu mel ne ndénkaane am solo la tëjee. Lu mu waxee rek, sëñ bi moom xajul ci ay waxtu, waxuma ay minute. Te dafa wax ci xay gi lu am solo. Yaakaar naa oustaz dinañu ci laalal tuuti sax, ndax am na ñaari bàyyantu yuñ ko doon laaj, bàyyantu ba ca géej gi ak bàyyantu bii ci njaareem. Taxta saj bàyyantu fil barri taxta sajara, bàyyantu fil bahri taxta sajara. Mu ni bàyyantu gi ci njaareem, mu ni gàcceel na bàyyantu ga woon ca géej ga, ndax fee dani waxawli fajara, fii mu ne waxawli barara. Kon yaakaar naa maa ami laal na fu am solo muy xay gi. Loolu tam nit ñi faaw ñu war koo xam ni njaareem moom fii la liñ naan wa atul bu yoote li abwaabihinna, bu ngeen ne dugg dee leen ko jaarale ca buntu ba. Kon kuy wax màggal di wax ci Sëriñ Tuubaa te ñëwoo njaareem, waxoo ci njaareem, day danga wàcc nga yoon wa. Kon wax dëgg émission bi macha allah, Mafatihul Bichri ña ngi ca yoon wa. Yàlla nañ ca dajee ngërëmul Sëriñ Tuubaa ci li nga xam ne moom la ñuy def. Kon ñu jox Sëriñ Moustapha mu leeral tuuti rek, tàggoo waale ci li soxna maami wax ci xay gi, lu am solo la macha allah, ak fii ci bayti.
Anta Dem, jërëjëf, jërëjëf soxna Anta, jërëjëf ma ami, sukran lakuma, am na solo. Xam naa ni ko soxna si waxee rek, gàpp waxtu wi ak li ñu bëgg a traité dafa mi ngi fa yaatu, moo tax ba du ci xaj. Waaye ci foofu nga wax léegi ci xay gi, dafa nekk jaayante bu am solo, ndax Serigne Touba ba muy jaayante wax naa ne ñetti étape yooyu incha allah yeneen jotaay ñàkk daañu ko leeral. Waaye da ci am étape boo xam ne boobu façon na ko, am boo xam ne da ko feeñal, am boo xam ne nag ci la feeñ nag ci 95 yi, muy li nga xam ne incha allah benn jotaay biir ñëw moom la ñu gën a leeral. Bi mu nekkee ci Mayomba dafa wax ne jaayante naa fii jaayante koo xam ne kenn mësu koo jaayante, ndax nee na ci ron garab gi laa nekk di jaayante foofu ci géej gi, géej gi di duusu, tubaab yi di jël seen pot sambur yi di ñëw di ko xëpp ci dend ak sëriñ bi, lépp ngir buñ ko jéem a toroxal, di jël seen pot sambur yi di ko tuur ci wetam, géej gi di duus jëm si ci moom. Waaye nee na ron garab googee, nee na ba mu fay jaayante, nee na li ko wër yëpp ay yéefar la, ay kàccoor, nga xam ne kenn ku nekk nooy def ba éliminer sëriñ bi, ba def ko lu bon, nooy def ba sëriñ bi jeex. Ndax bañ ko fay yóbbu loolee lañ waxoon, dafa am benn lettre bu ñu bindoon, incha allah daañ ko leeral ci jotaay yi di ñëw. Lettre boo xam ne dañ ko bindoon te tubaab ba daa am jubluwaay bu mu jublu woon, muy bi ñu yóbbu sëriñ bi. Moo tax moo xam ne baayaatuhu fil bahri taxta shajara wal bahru musbirun wa hawli fajara. Jaayante nag Yàlla ci ron garab ga foofa, man kot dong ak Yàlla. Bi may nekkee di jaayante boobee, nee na di jaayante ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nekk sama diggante ak suñu borom, nee na boobee ay kàccooram wër man dong, man Sëriñ Tuubaa fa nekkoon. Nee na waaye nag, waaye bi ma ñëwee njaari nit, baayaatuhu fil barri taxta sajara wal baru tiibun wa hawli barara, ma jaayante ak moom ci quartier bii ñu nekk tey. Nee na ci ron gay bu xay gii soxna su daan wax, nga xam ne moo ko doon wane moo ak ñaari Sëriñ Abdu yooyu, di ko wane moom Sëriñ Tuubaa li mu desee bëreetut, dal ne ci la ko meññetu àjjana njëkk a fekk. Mu ne jaayante naa fi ak Yàlla, te bi may jaayante nag géej duusuwut, ab kàccoor jegewuma, li mu wër yëpp daa baax, Lépp di ay nit ñu baax di pàkk bi ñu nekk tey. Kon ga jaayante bàyyaatu ja ca Mayomba, gàcceel gi ci Jurbel, gàcceel na nga ca Mayomba. Kon waa Jurbel war ñu bàyyi ci xel, ndax 1921 la ñu njëkk woote fii màggal gi. Loolu incha Allah ñu jotaay ab ñu toll woon ci tarbiya gi, leeral ko, waaye bëgg na dugg ci wàllu géej gi, waaye mel na ni waxtu du ko maye. Incha Allah bi sëriñ bi jógee ba maam Cerno bi mu ko yónnee ba mu dem ba mu wax xamal leen ne Sëriñ Tuubaa nee na li ngeen nekk nekku ci, moom it li mu nekk nekku leen ci. Nee na boobu fekk na tubaab bi yónnee ay ndaw ngir jël sëriñ bi. Boobu sëriñ bi takk ay bagaasam wax Cheikh Modou Moustapha ak Cheikh Amadou Fall leen dégg naa leen Yàlla, dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na boobu nag miti woon na ko lool mu génn këram, ndax bàyyi njabootam, bàyyi waa këram, tëj këram, nee na dana ko mitti. Waaye nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo koy liggéeyloo. À suivre incha Allah, du ñàkk dañ ko leer ci yeneen jotaay. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon xam naa fi la ñuy yëkkatee suñu kàddu rek, di tàggoo bu du tàggoo ba beneen émission. Yaakaar naa dañ naan di duf ci nag wi xajandowul ci cin li, kon dañ koy sóor ndànk ndànk rek, togg ko ba mu ñor. Te Sëriñ Tuubaa moo mel noonu, loo ci wax wax du jeex, dangay bàyyi dara. Ñu doon jéem rek di sant Sëriñ Moustapha, macha Allah, moom mi ngi de ustaas la, jàngalekat la, mi ngi def ci dëkk bi tam lu am solo, ndax mi ngi nekk ci benn rajo bi ñu naan Moubarak FM, di ca bay wàllam ci yoon wi. Macha Allah, ustaas, ñu ngi lay sant di la gërëm, te nangu ñu nangul invitation bi. Xam nañ sa xat-xat ak yi nga ne woon, waaye nag sëriñ bi ñuy woote moo la ko jaral. Yàlla nañ Sëriñ Touba fay. Soxna maam Ami dem tam ñu ngi koy sant bu baax, macha Allah, wax na fi lu am solo, dénkaane na tam bi muy tëj ci taalibe yu am solo li Sëriñ Touba waxoon, duñ ci jaaraat. Di sant ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci réalisateur bi ak réalisation bi ak caméra yi, ba ngeen mën ñoo gis mu leer, ngeen mën ñoo dégg tam mu leer naññ. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di sant Sëriñ Mourtala, soxna Yaasin, ñëpp, soxna Jamilatu, sëñ Moor, yow tam ñu dellu di la ko waxaat rek, kontaan nañ ci teew gi nga teew fii si Boukhatoul al sëñ Cheikh. Ñu ngi jéggalu sëñ Cheikh, ñoo lay sant bu baax, wax dëgg Yàlla, macha Allah, kontaan nañ lool ci teew gi nga teew tey fekk suñu émission bi, am nañ ci mbégte torop, macha Allah. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Seen télé Mafatihul Bichri moo ñëwoon ànd ak waa Jurbel di def waajtaayu màggal fii ci Boukhatoul Mubaraka. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Salaatu lazi fi kulli shahrin wa fi safar.